Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala kàddu yi fekk leen ci jàmm. Yàlla mi borom jàmm, yàlla nañu dolli jàmmam ji. Mbokk yi, ñu dellu si waat ci fàttali suñu bopp, waaye di leen fàttali ne àdduna day yàggul, jaar-jaar la rekk. Dañu fay waaje lu ñuy jariñ fa ñu jëm, ak lu ñu fay wéttali, ak lu ñu delloo ci suñ borom subhanahu wa taala. Waaye du dëkkuwaay buy sax de ilal abat. Ñaara ngi nii ci doomu aadama, muy am jot akug wér. Waaye ñaar yooyu bisa ngi ñëw, ñaar yépp ngay ñàkk. Ana lan moo fay tegu? Rëccu. Mooy ak wér akuk jot. Mbokk yi, wér akuk jot ay jamono rek la, waaye jëmmi jamono dina ñëw, feebar dab la, ndeysaan, jot ga daa di jeex, nga tëdd mënatoo jóg, xam ne xel ne fii ma tollu day duutu dellu ginnaaw, fi ma jubal rekk foofa lay jëm, muy bisub faatu. Yal na yeex. Mbokk yi, ab jullit bu xëyee Yàlla may ko wér, bis boobi mi ngi ànd ak wéram, am jotam teg ca, waaye ma ngay fowe temps ba, fekk temps baa ngay dem te du dellu si. Bu dee ku farlu la, fonk ay julleem waxtu wi juróom, fonk ay naafilaam, di tudd Yàlla lu bari, kooka ma ngay liggéey lu koy jëriñ ëllëg ci fa ñu jëm, te amul kenn koo xam ne danga ko wute, amul kenn koo xam ne dinañ la fi bàyyi, amul kenn koo xam ne danga liggéey dara luñ lay ruse bu sa bis jotee, amul. Mbokk yi, nga wér, yeewu teg sa tànk, Yàlla may la wér, nga jël temps ba di ko foye ci wàllu àdduna ak mumbaayam, jël sa waxtu fàtte ne man sax waroon naa jàng tey jii lii di alquran, samay xisb mokkaluma loola, sama saar ya ma mokkal ma di ko bamtu, ndax suñ borom subhanahu wa taala xam ne yéene yi ci xol yi. Mënuma may wut ku ma defal, ndax yenn saa yi ñu dem di sàkku loo xam ne bu ñu ko defoon ci xam suñu diine dinañ ko xam, ndax xawma lu manqué fi mu ne nii, waaye nag boroom xam-xam yaa ngi wax te dem nañ ba ut fu ñu koy teg, boo leen bësee dégg leen, kon amatuñu lay. Nañ leen yëg ne amatuñu lay ci xam suñu diine ci képp ku mu yitteel. Nga am ñaar yii muy wér ak jot. Am na tey ku tëdd ca lali hôpital ya mbaa ci kër, mënatu ko. Moom lay nekk ca xelam mooy su ma yëgoon ba ma wéree danaa julli waxtu yu juróom, dinaa def samay naafila, dinaa jàng, dinaa dimbal nit, dinaa jëf lu baax, di fàttaliku yu bon yi rekk ak sàggante gi rekk mooy ñëwaat ci sa xel, nga féete woo di jooy, rangooñ ya di tuuru ndax mënatoo jóg, xel ma di sori ndax mënatoo ràbb li ngay def. Yaa ngi jàkkaarloog loo xamante ne bii ñëpp a koy ragal, kenn bëggu ko. Te day xawma kuy nattable ak faatu, waaye bis bi faatu di ñëw Yàlla na yeex. Yow mi mu dikkal Li nit ñi di la wër wër, li nit ñi di wax ak yow lépp, am na loo gis loo xam ne kenn du ko gis ku dul yow. Am na loo yëg loo xam ne kenn du ko yëg ku dul yow. Te loolee duutu wone ginnaaw, jubal si na la ba pare. Mbokk yi, ndax duñ leen fàttaliku ne bis boobi ku mu fekkoon foyewoo woon sa temps, foyewoo woon sa wér, yaa ngi woon ci sàkku lu neex sa boroom, di tere di bañ lépp lum lay tere. Yaa ngi woon moytu tee saw làmmiñ ci sa mbokkum jullit. Yaa ngi woon ci dimbali ak jëf lu baax ak raxas sab xol ci ay xat-xat ak bàyyi mer, bañ a gaaw a mer, ak tamit di xool loo xam ne lu xaraam la nga teg ci sa tànk te defe ne yaa ngi ci dara. Fekk bis boobu perte nga. Loolu yépp mi ngi ñu bind nga jàkkaarloog moom, duutoo xef di ko xool xoolin woo xam ne danga naan su ma yëgoon duma def lii. Te loolu yépp seytaane moo koy ràbb ci doomu aadama. Mbokk yi, nañ leen bàyyi xel, Yàlla may la wér te jaamu woo ko. Yàlla may la wér nga di ko foye. Yàlla may la wér nga defe ne yow leneen nga ko war a utiliser, bàyyi borom bi subhanahu wa taala mi la ko may. Te leen lum ci téye woon, looy jéem mbaa nga di ko bëgg, duutoo ko man. Kon ñu bàyyi xel ne ñun ñii am na lu ñuy xaar, waaye am na lu ñu Yàlla may, nañ leen daw jéem fequ ñoddee kook seytaane, dàq ko ci suñu bopp. Ndax li mu ñuy woo duñu jariñ, dañuy lor. Ëllëg ñu dëkk ci keppaaru rëccu, yal nañ ci Yàlla musal. Waaye dañoo bëgg a dëkk ci ëllëg ci keppaar gi nga xam ne duñu rus a jàkkaarloog borom bi. Waaye àdduna toll na foo xam ne dangay sax yéemu ci jaamu Yàlla yi. Kenn ku nekk day yéemu ci sa bopp, ndax dangay bëgg a ñëw ubbi Alxuraan di jàng, dina am lu la ko fàttaloo ba nga jógaat nekkaat ci leneen. Dangay bëgg a matala say julli, dina am lu la bàbbi ba nga dem fàtte ko ba doo ko julli ca waxtu wax, wala boo ko dee julli ca waxtu waat danga ko rombale. Waxuma la nag ka nga xam ne dafa am fitu moom du ko def, te fekk na àdduna nga koy jay. Suñu borom subhanahu wa taala li mu sampee ay kàddoom ci ba nga ko gëmee moom akub yonentam, subhanallah, na nga gëm ne Yàlla kenn la te amul moroom, te kenn du ko dendale ak kenn, mooy kun fa yakkoon. Nee na dinaa baale bakkaar yépp bam des ki may boole, ki may dendale keneen, loolu duma ko baale mukk. Kon mbokk yi, nañ leen moytu bu baax ci loolu, ndax kooko mën di dendaleel kere bam lay def ci sa biiru yaay moom fekkewu ko. Kooko mën di dendaleel kere ba ngay judd moom fekkewu ko. Kooko mën di dendaleel kere ba ngay faatu fekkewu ko. Kon ñett yi doy na doomu aadama mu xam ne borom bi amul keneen kun koy dendaleel ku dul nga jaamu ko. Mbokki jullit yi, ñu dellu si waat ci sàggane gi nga xam ne sàggane nañ ko suñu jaamu Yàlla, yarub lislaam bi nga xam ne sàggane nañ ko ci suñu njaboot. Li mu ñu yóbbee bari na lool. Nga dellu waat ci sa borom bisub faatu ñëw nga dem ba fi sa njaboot, yaroo leen ci lislaam, yaroo leen ci ay jikkoom, yaroo leen ci ay diineem. Kero ba nga dëddoo néew ñi ya heure bii dama masaana jot sama yaay wala sama pap daaw ñu may jàmm, jóg leen julli. Bu dee jigéen ña ña ngay ñoddi seeni kol, kenn duutu ko mën a dindi ndax ca loola nga leen yar. Bu dee góor ña ña nga fonk jàkka lool, saa bu ñu ca jógee ña nga ca njàng ma, ña nga toog, du xarit du lenn lu dul xaritoo lii di Alxuraan ak sunna. Mbokk yi, mbir maa ngoog, dund gi day jeex, wér gi day jeex, jot gi day jeex. Tey am na koo xam ne mi ngi toog ci lalam, mënta yëkkati sax loxo, te bëggoon a jóg dem ca yam daa dem, waaye ku ko tee ki nga xam ne day able rek, wallaay mayewul sax, able lay def, day jël ci xaritam, day jël ci jaam yóbbu ci moroomu jaamam.
Suñu borom subhanahu wa taala yërmandeem bari na lool, waaye dafa bëgg nag ku fonk lépp loo xam ne mi ngi koy tere nga bàyyi ko, waaye dafa bëgg ku ko jaamu ba nga yëg ne yow jaam bi maa ngi jaamu sama borom subhanahu wa taala te bokkaalewu ma ko dara. Kon yàlla nañu Yàlla suñu borom may yéene ju sell ju ñuy yewwoo ci suñuy jëf, xol bu laab te sell, yéene li ñu yéene suñu bopp ñu yéene ko suñu mbokki jullit yi, di rafetal suñuy jëflante, di topp suñuy jaamu Yàlla, ndax bisa ngi ñëw da nga ñàkk ñaar yépp, muy ak wér ak jot. Jot googee boo ca deful njariñ, bis dina ñëw duutoo ko am. Wér googee boo ca deful lu lay jëriñ, bis dina ñëw duutoo jóg. Te boo jógee dañ lay yëkkati yóbbu ca fa nga xam ne fa ngay jaar ba delluwaat ci sa boroom. Mbokk yi, lan moo gën a doon farata jaamu sa boroom? Amul. Lan moo gën a doon zikrullah ngay kay tàmmal ci saw làmmiñ di ko ci saxal ak foo man di ne? Lan moo gën a kawe di ñaan sa boroom ci bépp njàqare mu di la ko may? Te ñi nga xam ne dañuy wéet ak seen boroom, kennal ko, yëg ne moom rekk moom lépp, ñooñu lu ñu ko ñaan dañu koy gis, dañ koy am, te dara waralu ko lu dul yéene ju rafet ja, xol bu set ba, gëm nga ñu ko gëm te bokkaale wuñ ko dara. Ndax borom bi kenn waru koo nattable. Fii jàmbaar joo fi gis nit ñi bëgg ko, bëgg ñu mu dem, danañ ko takk gas bam xóot ñu dugal ci biir, kuñ koy jox boroomam subhaanahu wa taala, te kenn du sañ a bañ. Loolu doy na misaal na bis dina ñëw nga jóge fi. Yal nañu Yàlla may sax ci njub akuk jaamu Yàlla, te bàyyi foy, bàyyi yi ñuy xool te suñu yoon néew ci mu lay indili bakkaar, bàyyi yi ngay sa xel mi ngay fowe di dugg ci ruq di xool lu xaraam lu borom bi bëggul, di dugg ci ruq di wax loo xamante ne borom bi bëgg ko, ay bakkaar la lay jox, di dugg ci ruq di def sa mbokk jullit loo xamante ne lu koy lor la. Yal nañ ci Yàlla musal. Nañ leen arrière man ak sama moroom. Yal na Yàlla jubal ñu te jubal njaboot gi. Képp ku dëng yal na Yàlla dëpp, kuy bokkaaleeg borom bi yal na la Yàlla dëpp. Képp ko xam ne yaa ngi def ci say farata yal na ko Yàlla yokk, ku deful ci ay farataam yal na ko ci Yàlla xiir. Waaye képp koo xam ne daal yaa ngi ci lu neex Yàlla, nan ñu ñaan Yàlla may ñu mujj gu rafet. Liggéey boo gis nag ak mujj rek lay xaar. Yal nañu Yàlla may mujj gu rafet ak shahadata daaray ne xusmul xaatim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.